Yaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias, Soir d'info, kon ni ñu koy defee ay ngoon gu ne wala ay bis bu ne, lundi ba vendredi, ñu gunge leen waxtaanee actualité ak tolluwaay réew mi, ku ci nekk wala domaine bu ci nekk, waxtaanee ak kenn ci ña cay yëngu wala ña ko jiite, ñu waxtaanee seen jafe-jafe wala nan la ñuy def it ba saafara ci domaine bi ñu nekk. Tey jii nag ñu fas yéene dalal kii di Assane Mbengue, njiital Dakar Dem Dikk. Ci jamono ji nag waajtaayu tabaski yi, démb rek ci suñu journal bi ñu ngi doon dégg reportage yenn suñu reporter yi doon na amal ci yenn ci poñ yi nga xamante ni wala coin yi nga xam ne fa lañ doon amalee voyage yi ci jamono ji nga xamante ni waajtaayu tabaski yi, ñu ci bari dañuy bàyyeekoo Ndakaaru jëm ci région yi. Moo tax ñu dalal kii di Assane Mbengue, njiital Dakar Dem Dikk. Assane, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di rafetlu bu baax teewaay bi fii ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal aussi ci invitation bi, di nuyu seen ay téléspectateurs, mais di leen jàll ci tiis wi nga xam ne moo wàcc seen kaw, muy le directeur Dia. Ñuy ñaan Yàlla suñu boroom xare ko àjjana, ak seen beneen collègue Nicolas bu wàññeeku. Ñoom ñëpp ñuy ñaan suñu boroom wàccee njëggal ak yërmande ci seen kaw.
Jërëjëf, amin yaa rabbi. Jaajëfal lañ bu baax Assane. Ñu tàmbali ko li ma ko doon junjee sànq ci waajtaayu tabaski gi. Sànq maa ngi gis ngeen def yëngal, def ab chiffre boo xam ne yéen a ngi ne 30 000 passagers. Ban bilan lañ mën a wax? Xam naa bilan mënoon nañ xaar ba ñu tabaski ba pare pare ci Popenguine gi, mais fi mu ne nii bilan à mi parcours lañ mën a tënk ci jamono ji ci ay doomu aadama yi nga xam ne jëlee nañ leen Ndakaaru wala yeneen ci gox-goxaan yi ngir yóbbu leen jamono ji ci biir réew mi.
Waaw Mamadou, xëy na balaa ñuy egsi si bilan à mi parcours comme nu nga ko waxee, dañuy fàttali rek ni initiative bi dafa démarrer depuis quelques mois. Bi nga xamante ne l'autorité de tutelle, muy suñu ministère, le ministre Yankhoba Diémé, gis na ni ñaari fête yu mag ci réew mi dañuy toftaloo, muy Tabaski ak le pèlerinage de Popenguine. Mu instruire woon service yëpp yi nga xamante ne nag ñoo nekk ci ministère ba, ñu sumb ci ay liggéey pour amel benn plan d'action boo xamante ne nii dina yombalal dem ak dikku sénégalais yi bu ñaari fête yooyu egsee. Ci plan d'action boobu gis nañ ci ñi nga xamante ne nii mooy ci wàllu train bi, gis nañ ci autoroute bi nga xamante ne tijji nañ ci benn tronçon, ak beneen plan d'action boo xamante ne ni Dakar Dem Dikk moo ko ŋànkoon. Et plan d'action boobu noonu dafa waxoon ne nañu jéem a yokk suñu ay lignes ci Sénégal Dem Dikk. Ñu daal di koy def depuis le 31, gunge sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi dem biir Sénégal. Donc lignes yi ñu doon def biir Sénégal yëpp, Yàlla dogal na ni yokk nañ ko bu baax. Loolu nag mu am beneen plan d'action boo xamante ne ni dañu déployer woon ay bus ci ñetti béréb. Muy suñu gare ba nekk Colobane, di aussi gare bi nga xamante ne ni mooy arène nationale, du sax gare waaye dañ ko utiliser pour circonstance bi, ak gaaru Beaux Maraîchers. Donc démb ak tey Yàlla dogal ñu amal fa ay départ ci gare yooyu, vraiment pour ñëw indi suñu participation, suñu contribution pour yombalal sénégalais yi ñu mën a dem def féete tabaski seen wetu njaboot.
Naka ngeen ko dundee démb ak tey, Colobane, Beaux Maraîchers comme ni nga ko waxee, ak Dakar ak fële arène nationale? Naka ngeen ko dundee, affluence bi, nit ñi, ak surtout parfois jafe-jafe yi yenn ci yi nga xamante ne day du ci ñàkk muy sooxe?
Effectivement. Jafe-jafe yi nag li koy indi mooy fête bi ni mu mel. Ñu gis njaboot yi ñëw àndax seen ay doom. Ku ci nekk bëgg dem feetu ji fa nga xam ne fa nga fekk baax. Donc loolu nekk aada ci réew mi. Njàqare boobu la ñuy egsee parce que ñëpp xam nañ li nekkoon ci ginnaaw. Maanaam amoon na ay at ci ginnaaw, transport bi xawoon na sooxe bu feet yu mel nii daan am. Donc moo waral mesures yi ci am. Ba tax na premier jour bi biig vraiment gis nañ affluence bu xaw a jéggi dayoo ci site yi. Waaye aussi préparé woon nañ ak surtout ñi nga xam ne ñooñ ci jàppale, muy le service d'ordre. Ñu leen di gërëm, di leen di remercier au passage, police ak gendarmerie ak sapeur pompier. Vraiment site yi ñu nekkoon yëpp ñëw nañ accompagner ñu ba nga xamante ne ni amu fa benn incident boo xam ne c'est de nature à perturber l'ordre public. Vraiment nag nit ñi ñëw nañ doole, teel nañ ñëw, organiser nañ au maximum. Tey deuxième jour bi vraiment ñu ñëw complété ko. Ba sànq bi may jógee gaaru Colobane, Ñuy def les derniers départs. Mën nañ wax ne bàyyiwuñu benn passager suñu ginnaaw.
Kon fi mu ne nii amul arrêt, ndaxte ñi ngi ci Tabaski bi ëllëg. Lu ëpp ci réew mi, daanaka réew mi yëpp dinañ féete Tabaski bi. Donte am na ñu tàmbali tey, waaye bu weesoo li ci jublu fi mu ne nii, week-end bi itam dañuy jëm Popenguine, lu ci mat a bàyyi xel la itam.
Effectivement.
Donc amul arrêt.
Waaw, du am arrêt. Équipe yi dañuy continuer parce que bus yi demoon biig ñu ngi commencé dellu si. Ñu ngi leen di defaat ay entretien yi, contrôle avec les équipes techniques. Bu ñu paree, dañuy préparer mise à disposition bi pour ëllëg. Parce que ëllëg si la ñuy démarrer les opérations ci Popenguine bi. Njëkkee ko ak ñi nga xamante ne mooy la communauté des marcheurs. Mu nekk loo xam ne dañ ci liggéey aussi ak jàngu bi. Maanaam commission d'organisation bi nga xamante ne nii moo yor organisation pèlerinage bi. Ñu liggéey si ak ñoom ba nga xamante ne dañu définir benn itinéraire ak ay site de départ. Site de départ yooyu noonu, mën nañ ci jàpp bu mel ni nu mu tuddati, arène nationale. Dañu koy defaat. Dañuy def suñu terminus ba nekk ca Kër Massar. Def aussi suñu terminus bu nekk Parcelles Assainies ak église Martyrs de l'Ouganda. Donc foofu yëpp dina nekk ay point de départ mu jëlee pèlerins yi nga xam ne ñoo bëgg a def marche dem Popenguine, yóbbu leen seen point de départ bi nga xam ne mooy Cap des Biches. Loolu mooy première phase bi.
Voilà Assane, leneen li ma ci bëggoon dolli mooy xam naa ren sax mën nañu wax ren dafa nekk week-end bu exceptionnel. Bariwul lu ñuy gis ñaari fête yu ni mel dajaloo. Mais ci at yi ñu jëm wala ci bokk na sûrement ci projet wu Dakar Dem Dikk, mooy est-ce que dinañ am pexe yi nga xamante ni maanaam dañ gën a moderniser yëf yi ba pëccëxoo bi ñu gisoon démb Colobane wala yeneen ko, bien sûr que bien vrai que am na organisation bu ci amoon. Mais yooyu ñu bañ ko di gis lu bëree bare, donte nag mbirum prix yi tamit góorgóorlu nañ ci ba gis nañ ni waa Dakar Dem Dikk ñoom ci prix yi ñu yem rek la ñu yem.
Effectivement. Maa ngi koy wax léegi ak équipe yi, xam nga pëccëxoo bi, ñun liñ ci jàngat mooy que ni choix la, maanaam tànneef tey bu population yi bu njëkk Dakar Dem Dikk la. Li ko waral mooy sécurité bi, minimum de confort bi ci am ak organisation ak discipline suñu ay conducteurs. Te kuy wax transport aussi ak facteur risque bi ci nekk yépp, loolu ay éléments yu am solo la ci. Ba tax na aussi xaaruñu, parce que am nañ ay projets yu mag yoo xam ne sumb nañ ko. Mu nekk projet d'acquisition et de renouvellement wu parc. Parce que il faut le dire, li ci gën a jafe tey mooy ressource bi. Te ressource bi mooy maanaam am oto yu doy. Parce que oto yu doy yooyu noonu, lii ñu mën a indi tey ci réew mi du rek déplacer Sénégalais yi, waaye dana yokk sécurité. Dana indi koom, parce que accident yi, bu ñu fàtte ni dafa am njëg goo xamante ne nii moom lay coûter ki nga xam ne mooy état bi. Ba tax na am nañ ambition boo xamante ne nii ce serait au moins sous ce magistère là qu'on arrive à atteindre les 1000 bus yoo xamante ne ni dinañ ko mën a exploiter. Commencé nañ ci liggéey, te bu soobee Yàlla, bu lépp muccee, dinañ ko jébbal autorités yi, te am nañ yaakaar ne dinañ ñu ci accompagner, incha Allah.
Lim bi xam naa ne du yomb leen. Gis ngeen dañ ne ay téeméeri téeméeri bus yi nga xam ne da ngeen ko mettre à disposition de la population. Lim bi exact ñaata la ak passagers yi? Yooyu tamit baax na ñu koy xam pour xayma ëllëg yow itam ci ñokkuteeg beneen yoon ku ngeen ci mën a am ay jàngat.
Waaw, lim bi ci passagers yi, ñu ngi déployer 310 bus organisés en départ, 310 départs pour être précis. 310 départs yooyu noonu def na lu tolloo 29 000 Sénégalais yoo xamante ne nii vraiment jàppale nañ leen ñu mën a dem ci jàmm fa nga xamante ne nii fa lañ bëgg a féete Tabaski bi ak seen njaboot. Waaw.
Loolu am na solo, waaye ku ne dem ak dikk wax mbirum sécurité, sànq yaa ngi koy junj. Loolu it nekk na lu am solo, te dafa mel da ngeen accompagner bus yi ànd ak ay ñoo xam ne ñoo leen di dépanner, di leen saytu pour bu ñu amee jafe-jafe ci yoon bi. Je touche du bois, lu bariwul loolu ñuy gis ci GIE wala ñu koy dégg ci bus yu Dakar Dem Dikk yi ci tali bi.
Waaw, bariwul, waaye mën nañu wax ne l'accident moom, sensibiliser ak ñaax conducteurs yi moom du dakk. Ren sax ci opération bi, Yàlla dafa dogal kër gi am ñaari unité de dépannage mobile yoo xam ne yu yees la. Ñu ngi ko inauguré ci opération Tabaski bi. Ay woto la yoo xamante ne lépp loo xamante ne matériel de dépannage ñu ngi ko ci pré-installé.
Nga xam ne fu oto panne rek dinañ mën a ñëw dépanner ko. Am nañ ay panne bi loolu parce que moo transport ñoo ànd. Waaye service yi organisé wu nañ ba nga xamante ne nii dem nañ soit dépanner les bus, indi bus de remplacement pour que passagers yi mën a continuer seen voyage. Donc sécurité moom élément bu ama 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 solo la si kër gi. Te loolu moo waral ayu bés bi passé wala balaa fête yi, balaa ñuy tàmbale liggéey bi, ñu amoon ci benn sumb, benn liggéey ak suñu direction technique boo xamante ne dañu doon waxtaane loolu yëpp. Te waxtaan wi li ci ëpp ëpp solo mooy wàllum sécurité. Mooy nan la ñuy yokkee seen formation, nan la ñuy amee woto, oto yoo xamante ne dëgër nañ, am nañ sécurité, nan la ñuy def ba nga xamante ne aussi le personnel bi nga xam ne ñoom ñooy entretenir woto yooyu, chaque jour ñu leen di defal renforcement de capacité. Parce que oto yi chaque année wala saa su ne oto yi dañuy changer, indi ay technologie yu bees. Donc yooyu aussi duñu xaar, dañ leen ciy former pour defal leen mise à niveau.
Mu méngoog jamono. Balaa ma ñëw ci poñ boobu sax, bëgg naa wax parc automobile yi méngoo ak jamono, oto yi nga xam ne dafa moderne, mën nañu ko waxee noonu. Mais balaa loolu, leneen li mooy est-ce que mën nañu wax ni mën nañu wax 14 régions yëpp daal daanaka Dakar Dem Dikk yóbbu na fa ay nit wala ay bus yu nga xamante ne ñoo fa mën a yóbbu population bi ñuy jógee fi bàyyeekoo lu ëpp fii Ndakaaru di dem ci région yi?
Tout à fait, parce que ci Sénégal Dem Dikk tey, bu ngeen demee suñu plateforme, da ngeen di gis ne région Sénégal yëpp la ñuy def. Et ñu ngi góorgóorlu sax di yokk ay département. Ba fan yi ci ginnaaw, yokk nañ département wu Kidira nga xam ne daanuñu ko couvrir, te léegi boole nañ ko ci département, ci zone yi nga xamante ne moom la ñuy couvrir. Donc loolu moom naturellement dañ ko def suñu mission. Ba tax na ci opération bi aussi loolu la ñu reprendre, maanaam passagers yi ñooy ñëw wax fi ñu bëgg a dem, bu ñu matee bus ñu dugal leen ci bus, transporter leen. Donc ñoom ñoo doon conditionné fi ñu war a dem. Waaye liñ ci jàng.
Du ëpp, du surchargé. Maanaam nombre de places rek
nombre de places. Te liñ ci jànge mooy lu mel ni biig, demande bi c'était plus ñi nga xamante ne dañ doon dem ci dëkk yu sori yi. Donc loolu dafay wane ne souvent demande bi foofu noonu xaw na manqué. Donc démb bi ñu xayma 90 % départ yi nga xam ne moom lañ def yépp, ci zone yu éloigné yi la ñu dem, maanaam dans le nord vers ay Ndioum, Richard Toll, dans le sud-est ay Kidira, Kédougou, dans le sud Ziguinchor, Bignona, zone yooyu yëpp vraiment organiser nañ fa ay départ yu bari. Donc loolu dafay wane ne rek service bi li nga xamante ne moom la jaayante ak population yi mooy nekk service boo xam ne dafa leen di jege. Saa su ne ñu ngi liggéey pour gën leen jege ci wàllu.
Modernité, mbirum digitalisation, ticket yi ci kii rek lañ ko doon jaayee wala dañ ko doon def ñaar yi, dañuy jaay physique ak jaarale ko ci xarala yu yees yi?
Waaw, Sénégal Dem Dikk moom ticket yi ci plateforme yi lañ koy jënde. Moo xam ci plateforme web wala suñu application wala nga woote ci centre d'appel bi, wala boo demee ba ci guichet yi sax, ci plateforme lañ lay jaayee, jox la ticket boo xam ne QR code la. Donc loolu je pense que ni ñi nga xam ne tàmm nañ jël service bi habitué wu nañ ci loolu. Mais ci opération bi ni mu organisé woo, yombul woon ñu mettre en place un service digital. Parce que boo ko defee rek, bi ñu analyser dañu gis ne mën na nekk indi discrimination. Maanaam mën nga teg bus yi, am ñu ñëw ñoo xam ne amuñu ticket bëgg a dem, wala xamuñu nan la ñuy defee les réservations, ainsi de suite. Te loolu nag ñaan nañ Yàlla egg ci, mais dafa laaj ñu defaat ay jéego yoo xamante ne nii c'est accompagner population yi ba ñu approprier wu cette technologie là.
Waaw, proposition la yooyu de. Xam naa ni fi jamono toll moom fa lañ jëm ala kulli haal, mais yooyu gën ci préparer population bi nekk na lu am solo. Di fàttali mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi dalal Assane Mbengue, njiital Dakar Dem Dikk, te ñuy waxtaanee daanaka Dakar Dem Dikk wala Sénégal Dem Dikk, ndax mbirum waajtaayu tabaski gi ci jamono yi ñu toll ni askan yu bari di dem ci biir dëkk bi, mën nañu wax ci dëkk de région yi wala dëkk dëkkaat yi, ngir amal fa tabaski ci jàmm seen wetu njaboot. Ñoom nag plan bu yees bi ñu tegoon, ñoom waa Dakar Dem Dikk wala Sénégal Dem Dikk, ngir fexe ba askan wi mën a jotandi ci transport yooyu, mën a dem ci jàmm, yegg ci jàmm. Balaa ñoo wax ci retour bi, ndaxte du woon dafa wax naa ko sànq, dañoo dajee mbirum tabaski ak Popenguine. Waa Popenguine yi xam naa ne ñoom ñooy gën a teel a ñibbisi bu ñu defee seen pèlerinage ba pare altine bi. Est-ce que waajal leen ngeen tamit nan la ñuy mën a defee ba bu ñu demee amal seen pèlerinage ba pare mën a ñibbisi ci jàmm yi tamit?
Waaw, Comme nu nga ko waxee rek, pèlerinage bi 3 fanu départ la. C'est-à-dire suba lay tàmbali ci samedi bi. Dimanche ñu defaat départ jëm Popenguine, lundi matin ñu def ay départ jëm Popenguine, mais le soir, bu cérémonie yi jeexee nag, foofu mooy le grand retour. Donc là, les équipes sont en train de s'organiser pour que ñu am gën jaa néew 150 bus yoo xam ne dañ ko positionné foofu. Ñuy def ay rotation it, maanaam mën na dem Dakar ñëwaat, comme soriwul, par l'autoroute, deux ou trois fois. Mais engagement bi nga xam ne moom la ñu jël mooy que ni dinañ def suñu kéemtalaay kattan ba du ñu bàyyi benn benn pèlerin ci Popenguine bu manifestation bi jeexee. Te équipe bi liggéey nañ ci jàngu bi, dem nañ foofu, xool nañ site yi nga xam ne fa la bus yi mën a taxaw. Vraiment daal, jël nañ disposition yëpp, toujours avec l'accompagnement des FDS, muy les forces de défense et de sécurité, pour que lépp mën a nekk dans des conditions de sécurité pour les passagers.
Lan mooy les grandes réformes, mën nañ wax, ou innovation à venir ci Dakar Dem Dikk wala gën ko yaatal Sénégal Dem Dikk?
Waaw, maa ngi koy junj sànq. Aujourd'hui ñi ngi am benn liggéey bu mag bu ñu sumba. Te liggéey boobu noonu mooy liggéeyu yeesalaat ak renforcer parc bi. Parce que gis nañ ne Voilà.
Ay bus yu bees. Yu yees yu méngoog jamono.
Voilà, parce que gis nañ ne effort yi ñu def yëpp ci exploitation, parce que dañ koy fàttali, bu ñu jëlee parc urbain bi, mooy li daw biir Dakar, bi ñuy soog a ñëw, on était entre 40 45 000 voyageurs jour. Tey parc bi dafay dem ba 140 000 voyageurs jour. Donc egg nañ ci benn niveau wu saturation et la demande mu ngi gën a yokk saa su ne, parce que ñi ñaa ngi gën a bëgg service bi ñëw ba gën leen jege. Te loolu nag dafa ànd ak des moyens matériels, te moyens matériels yooyu noonu, lu mel ni parc bu doy à suffisance daf ci baax, surtout ci capitale bu mel ni Dakar. Ñu ngi joxe exemple fu mel ni Abidjan, boo fa demee tey egg nañ ci 2000 bus. Et je pense que ni ëpp ñu ambition. Li ci des mooy liggéey ci projet boobu noonu de manière rigoureuse, bien sûr ak appui suñu ministère de tutelle et les autorités, ñu mën a sumba ce programme de renforcement ak de renouvellement du parc de Dakar Dem Dikk. Yeneen yi mooy que ni am na yeneen projet yoo xamante ne dinañ ñëw greffé wu ci environnement wu transport bu Ndakaaru, muy le projet RTC. Projet boobu it projet bu avancé la, parce que defe naa ne accord de financement yi signé nañ ko. Liñ ci bëgg nag mooy que ni Dakar Dem Dikk positionné wu na pour nekk société bi nga xamante ne nii dana exploiter wala bokk si ñuy exploiter projet boobu. Donc loolu dafay wane ne rek tey xam nañ ne li ñu gën a gën a gën a yitteel, gën a soxal, mooy ressource bi. Parallèlement, maa ngi koy wax sànq, on a engagé des réformes sur une restructuration boo xamante ne nii c'est une restructuration en profondeur.
Mooy nan?
Muy commencer ci gën a organiser direction yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi. Commencer ci direction exploitation, def nañ des ateliers, benn journée de réflexion ak direction technique. Vraiment, direction yi nga xam ne ñoo porté liggéey bi yëpp, bëgg nañ daal xayma, évaluer, mais proposer loo xamante ne lépp lu fi ñëwati ci parc wala ci oto, dinañ ko mën a exploiter dans les meilleures conditions pour le bénéfice, pour que Sénégalais yi nga xamante ne ñoo tax ñu siy daj loolu yëpp, ñu mën ci gis seen bopp fépp fu ñu mën a nekk. Donc loolu mooy.
Arrêt bus yu moderne nag biir Ndakaaru, donte gis nañ ci yenn yi nga xam ñu ngi ci góorgóorlu bu baax, mais est-ce que loolu dina gën a law ci yeneen ci zone yi nga xamante ni tamit soxla nañu ay arrêt bus yu mucc ayib yoo xam ne méngoo na ak jamono?
Waaw, effectivement, je pense que ni am nañ ci partenariat, parce que mbirum arrêt bus yi, am na wàll wu ci Dakar Dem Dikk di gérer, am beneen wàll boo xamante ne ni CETUD moo koy gérer. Ñu koy woowee le mobilier urbain. Donc mais ñun nag, vraiment si suñu vision ak bëgg a yeesalaat kër gi, vraiment on est prêt, pare nañ pour ànd ak ay partenaires yoo xamante ne ni dañuy jàppale ñu moderniser place yooyu noonu. Am na ñu ciy liggéeyal, parce que yaa ngi koy junj léegi, am na arrêt bus yooyu gis yoo xam ne am na foo mën a toog, am na toiture, vraiment am na espace publicitaire. Bu ñu sañoon nag mu nekk fépp ci Sénégal, ba nga xamante ne dafay nekk loo xam mandarga bu fort boo xamante ne, ah waaw, am nañ ambition boobu, pourquoi pas.
Lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Sànq yaa ngi wax 2000 bus yi Abidjan, ma ne xam naa ne Abidjan li mu gën a rëy Ndakaaru, loolu taxawaay du ko waral yooyu yëpp dañuy am plan de circulation bu gën a kii.
Waaw, xam nga ñoom ñu ngi ci 2000 bus, waaye ñoom renouvellement continu la ñuy def. Maanaam at mu ne dañuy uti bus yu yees.
Waaw, loolu am na solo.
Parce que dañuy xam ne at mu ne demande bi ak urbanisation bi, pour nga am une mobilité efficace, Donc il faut vraiment avoir un parc boo xamante ne boo taxawee ci arrêt, gën caa néew entre 5 ak 7 minutes bus fekk la fa.
Mais est-ce que du ambition, du mën nañu wax du question bu nekk bu am ambition bu rëy? De modernité mooy maanaam bus bu yem méngoog jamono, respecter environnement, électrique laay bëgg a wax. Yu ci bari comme ni ñu koy gisee, est-ce que mën nañu yegg foofu ci nu mu gën a gaawee wala loo xamante ni bokk na ci projet Dakar Dem Dikk yi?
Waaw, projet bi ma lay wax, RTC, ay bisu gaz la. Tey gis nañ ne BRT bi BRT électrique la. Donc yooyu nga xamante ne ay xeetu oto yu bees la wala yoo xamante ne dafa méngoo jamono. Mën nañu wax ne commencé nañ ko expérimenter Sénégal. Am na fi. Donc xëy na électrique, bus électrique la ñu eggagul. Mais gaz am, bus électrique sax BRT am na. Mais gaz bi bu ñëwee ci bus yi, amoon na ci oto yu ndaw yi. Loolu aussi dafay nekk beneen expérience bu bees. Donc pour wane ne rek dëkk bi ak environnement bi pare na pour que technologie yu mel noonu mën ci adapté.
Boo comparé tabaski daaw ni ci Dakar Dem Dikk doon jëfee jéego ak ren, gis nga ni am na ci yu bari yokkute, donte ren dafa yemoo Popenguine bi.
Waaw, am na yokkute bu baax, yokkute bi ci wàllu organisation yi, parce que daaw ni mu demee woon ñëpp gisoon nañ ko. Maanaam dafa amoon hausse bu jéggi dayoo ci Baux Maraîchers. Ministère bi fi nekkoon demandé au service public national mu ñëw assister population yi. Loolu moo indi woon suñu déplacement. Ren nag dañ ko gën a organiser. Ñoo ngi woon Baux Maraîchers, mais amoon nañ yeneen zone yoo xam ne ña ngi fa doon déparé. Te loolu tey li mu wane mooy nombre de passagers yi ñu yokk, yu ñu yóbbu woon comparé ak daaw yokku na lool. Daaw 140 bus la ñu def. Ren ñu ngi ci 310 départ.
Voilà. Loolu am na solo. Di fàttali ni ñu ngi dalal Assane Mbengue, njiital Dakar Dem Dikk. Daanaka gën na yaatu ndax tabaski beeg Popenguine bi daje ci week-end bi ñu doon waxtaanee dem geeg dikk gi, rawatina askan wi ni ñuy bàyyeekoo Ndakaaru, ñiy jubali Popenguine, ñiy dem ci biir région yi ngir gën a mën a yaatal, war a mën a amal seen feetu tabaski ci jàmm ak seen njaboot. Nan la ñu def it Dakar Dem Dikk 3 fan yeeg seen projet yi yees yi nga xam ne nas nañ ko diggante Baux Maraîchers ak arène nationale ak yeneen ci ay poñ yu nga xamante ni nit ñi dem nañu wuti fa Colobane, ci mel ne Colobane, waaye ñàkkul woon ay sooxe. Sànq ci la ñëwoon doon joxe ay sooxe ak rëq-rëq yi nga xamante ni ñoom bàyyi nañ ci xel ngir ëllëg mu bañ a amaat. Assane, xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, waaye surtout joxe message bi nga xamante ni mën nañu wax ni waa Dakar Dem Dikk ñu ngi koy jagal askan wi, ak surtout tamit waajal ñibbisi bi, ndax ku dem tabaski nii lépp ci Ndakaaru lay dellu si waat.
Waaw, message u tàggatoo bi c'est message u jaay jëfal la rek. Muy tous les agents de Dakar Dem Dikk. Vraiment ñëpp sans exception. Bu ngeen fàttaliku tabaski année passée, benn moment dañoo xawoon a woo armée bi, ñu renforcer ñu ci ay conducteurs. Waaye tey opération yi ngeen di gis yëpp, dawalkatu kër gi ñoo nekk di koy def. Mooy tey ñoom wane nañ seen engagement pour que mission bi nga xamante ne moom lañ ñu dénk ñu gën ci am taxawaay. Donc ñu ngi leen di jaajëfal au prix même ba nga xamante ne ñi ci waroon a jël congé dem tabaski seen wetu jaboot, ñu ci bëri dañu annuler seen ay congé pour mën a liggéey jour Popenguine. Donc loolu vraiment ku amul engagement pour servir sa réew Ak pas-pas mënuloo ko def.
ak pas-pas.
Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal vraiment Yàlla may leen ñu am feetu jàmm seen wetu njaboot ñoom ñëpp. Remercier leen ci sama tur, ci turu ministre bi ak ci turu autorité yëpp. Vraiment aussi di wax ne pour deuxième phase bi nga xam ne moom la ñuy sumba suba ci Popenguine, voilà, vraiment ñu defaat appel bi ñuy def rek mooy à plus de responsabilité, ñu xam ne bus yi ay doomu aadama la yëpp, ñu mën a yëpp sénégalais yi ñu dem def seen pèlerinage, accompagner leen, dellu si waat leen ci jàmm ak salaam.
Waaw, noonu rek, daw ndànk dal ndànk. Jaajëfal nañ leen bu baax ci jullit yi nga xam ne ñu ngi dem di tabaski ji, ak i tamit suñu bokk chrétien yi nga xam ña nga wutali fële ca Popenguine, ca pèlerinage marial bi nga xam ne day am at mu ne. Ren nag mu tombeek tabaski gi, mu nekk week-end bu gudd, waaye week-end boo xamante ni week-endu jaamu Yàlla la ci ñaari diine yëpp. Jaajëfal nañ la bu baax, Assane. Waxtu bi ñuy xot, ñu ngi ñëw waajal xibaaru timis gi. Jaa ngeen jëf mbokk yi. Assane Mbengue lañ dalaloon, njiital Dakar Dem Dikk, ci seen émission, mën nañ ko wax lii di Soir d'info. Jaa ngeen jëf, ci kanam ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi.